أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli ci gën gi mbindeef Seyduna Muhammad, dañuy ñaanal bu baax Cheikh Mouhamadul Muntaxa, yàlla na fi yàgg lool te ànd ko wér. Serigne Muntaxa Mbakke, yàlla na fi yàgg te wér. Waaye di ko ñaanal bu baax Serigne Amdi Khady Fall, waaye di ko ñaanal bu baax sunu bunt ci Cheikhul Khadim di Serigne Sidi Mbakke alxuraan, yàlla na fi yàgg lool te ànd ko wér. Waaye di ko ñaanal jotaay bi mbokk yi ki fi teew jotaayu Serigne Touba te teewe ko fi di Serigne Assane Mbakke, di sët ci Maam Borom Sam, yàlla yàggal ko lool te wéral ko. Di ziar mboolem waa gox bi ci njiital imam Baye Ndiaga, imam Sëñ Xaadim Ñing. Mel ni buñ jaaralee ci ñoom ziar bi rek, ummu islamique gépp tàbbi nañ ci. Waaye jëwriñ Sëñ Xaadim Jóob, buñ ko joxee nuyoo mboolem waa daayira bi, jaarale ko ci Sëñ Xaadim Caam mi yor waxuwaay wi, mu jotaleel ñu képp sunu mag Sëñ Baye Ndiaye, waaye sunu kilifa Sëñ Alaaji Wadd mu ngi fii di ziar mbokki soxna yi, sunu waajur sunu yaaram Kebe, suñ ko ziaree sunu yaa Fatture, mu jotaleel ñu ñëpp rek. Waaye di ziar waa média bi di VDS TV, ñu ngi leen di ziar bu baax a baax a baax, di ziar mboolem waa daayira bi. Mbokk yi, xam naa kaddu yi kaddu yu gàtt lay nekk, ndax ab gox la muy gënee ab gox mooy jotaay yu demee ni jotaay yii. Kon tey bisub xasida bu ko Touba Sam-Sam amee, képp kuy doomu dëkk bi yaakaar naa ni saw sag la. Léegi wax naa ko jëwriñ Sëñ Xaadim Ñing, lii ngeen def ci gox bi, li ñuy wax mooy ndax waa gox bi xam nañ njariñ ji. Ndax buñ xamoon njariñ ji, yaakaar naa ni tey jii lu waay jàpp donte génn nañ, waaye danga ko bàyyi ànd ak yéen bis bi ba mu jeex, di bisub xasida. Xasida mbokk yi, barab buñ koy jàngee kenn warta wax kenn déglul. Bu dee ñun xam nañ doyee xasida, ndax ki bind mbind mi circonstance yi mu tolloon bay mbind mbind mi Sëñ Tuubaa, kenn ci ñun ku ca sa maam tolloon leneen ngay tal lu dul tagg Yàlla, bàkk Yàlla ak bàkk rasulillah. Sëñ Tuubaa daan na wax naan xasida yi de dafa mel ni sama yàpp yaram laa dagg di leen jox. Soo demee ci xasida ga tudd madaxtu lillaahi yadi, daa wax ni karaamati xattu yadi, samay kiraama mooy samay xasida ban Sëñ Tuubaa. Xasida du lu yéeme. Am na ci jëmm yoo xamante ni dañuy jàng ci école yi nasaraan, waaye jëmmi xasida moo leen defar, jubbanti leen ba boo leen gisee da nga naan ñii Serigne Cheikh Mbacke moom Serigne Saliou moo leen yar. Yàlla yàlla yokki leeram. Li ko waral mooy Sëñ Tuubaa moo ni woon Yàlla na nga def samay xasaayit na nekk ab gindekat, wajjixal tawaalifiya mislal mursidi wa badani saxiix wa xalbi arsidi. Na ngay def samay xasaayit na nekk ab gindekat koo xam ne day wommataate di jubal nit, waaye day wommat doomu aadama bi di ko xiirtal ci ihdina siraatal mustaqim. Ndax Sëñ Tuubaa ak mujjam amut jot ba di waana ko ñëw ci moom, danaa la demal ci Sëñ Balla Faali Jeng, mbaa mu jël xasida ga tudd Jaalibatu Maraaxib jox la ko ni la taqool ak moom. Daan ni jamono ngi ñëw, man Sëñ Tuubaa lépp la ma daan def ci doomu aadama jot mayetuma ko, Jaalibatu Maraaxib moo ma ci wut. Di xasida goo xam ni ndaw ñi léegi boo jugee dëgmal ko sax ñu tuumaal xasida gi ni ndeysaan boo takkee moom da ngay dof ak dalay yóbbu ci ay àll mbaa mu soppi la. Sëñ Tuubaa amut luy lore. Kani woon wallaahu yansuru nii wal xalqu tatbaw nii Fil barri wal bahri za nafin bila dararin. Sëñ Tuubaa nee na sama lépp njariñ la. Xasida ak Mafaatihul Bisri, Sëriñ Tuubaa Cheikh Saliou Mbacké moo wax ni képp ku jàng Mafaatihul Bisri, koo jox loxo ñu jéggal ko àdduna ak alaaxira. Ahmadoo nga ca Bisri. Wakkaana xaqan alaynaa, xasida gu yéeme la. Wakkaana, ku taxoog wakkaana, jëmmi xasida gi day soppi sa jëmm, waaye lépp loo soxla day jàppandi. Sëñ Tuubaa nee na ku amul iman, amoo islaam, amoo ixsaan, nee na loo jige jige ci man nga jàpp ni yaa ma jige, yaay ki ma sori, ndax Yàlla ci boppam mooy def ku amul iman, amoo islaam, amoo ixsaan, doo ma mën a jige man Sëñ Tuubaa. Azhabta fawran li siwa naa kulla man laysa yakunu muminan yaasa zaman. Azhabta fawran li siwa naa kulla man laysa yakunu musliman yaasa zaman. Azhabta fawran li siwa naa kulla man laysa yakunu muxsinan yaasa zaman. Mel ni biñ liiree programme bi dinoo dégg ni xasida ak Nooru Daarayni lañ njëkk a jàng ci jotaay bi. Sëñ Tuubaa nag jaamu Yàlla kenn dabu ko ci. Sëñ Asan Mbàkke samaam daa wax ci biir Nooru Daarayni, nee na benn weer bu ma jaamu Yàlla man Sëñ Tuubaa, suñ jëlee jaamu Yàlla mi def yëpp teg ko ci balance, sama benn weer wat leen. Wali bi ka jaxalta kulla sëxri fawqal ibadatil wara fii dëxri. Ku bëgg a bëri xéwal del jàng Mawaahib. Léeg-léeg ma ne Mame Mbaye Diop, yow moom da nga bëri xéwal, Mawaahibu Naafi. Sëriñ Tuubaa nee na ku bëgg say xéewal di dolli ko saa su ne ngay am nga neel del takkoog Mawaahib. Nee na bi may tagg xasida gi dama ne woon damay bàq Seydunaa Muhammad ba mu jeex, waaye du ma tudd turam, damay jàkkaarloog moom rek naan zaakal muniiru zaakal basiiru loxo usiiru bisa sanaay, ñëpp xam ni moom laay waxal. Waaye ñun damaa jékki-jékki Ababacar as-Siddiqu moo ni képp sama kanam ni Ahmadu way ma, ma jël sama xalima jàpp sa daaja ni ko Abubakar Siddiqu alal atiiq baabil tariq aqilu suuxi kullu ridaay. Nee na Omar ñëw sama kanam, mu ne ko alal wasiri sayfil basiri ridal xadiri mujril xadaayi. Ousmane ñëw, mu ne ko alal diyaay xaqila yaay xayru ridaay min sil baqaayi. Ali ñëw taxaw, mu ne ko alal xaribi laysil xuróobi ridal mujibi maarti xaay. Jàkkaarloo ñoom ni leen alal sahaba zawil ijaaba yow ma kaxaaba ridal sanaay. Ku bëgg sa xol di leer del jàng jës bu. Sëriñ Tuubaa nee na xasida ak jës bu soo nekkee ci kër ndeysaan ñuy faral di xuloo sax, wax na ni jàngal jës bul xulóob, def ko ci ndaala ñuy sangu ak di bokk di naan, léegi ñu juboo bëggante. Muxaddamatul Amdaa, Sëñ Tuubaa moo ni soo amee ku faatu nga yéene ko aljana, jàngal ko Muxaddamatul Amdaa ba ca yu basirukal baaxi bi xattil karamatan wa in kuntu an ardi madinati zanixi. Nee na jarul xasida gi dégg. Soo bëggee mucc say noon del jàng xasida ak waxaani xafiisun xaar. Dégg la wax ajaaraaneel xaxaaru yaa xaxaaru, képp ku am jàmm moo la ko may. Xasida ko ku koy takkoo mbaa sindiidi mbaa xasida gi nga xamante ni maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Baabul Muridin moom la takkoo woon di Tuxfatu Mutadariin. Ku bëgg loo ñaan Yàlla mu def ko, jàngal Tuxfatu Mutadariin. Cheikh Ibrahima Fall da koo bëggoon lool xasida Tuxfatu. Sëñ Tuubaa toll ci ay circonstances yu metti lool. Fi mu den bindee xasida gi am na ci jamono joo xamante ni daa jëmmi daa jafe, këyit ga muy bindee jafe, amul daa amutub këyit. Premier député noir bi ngeen di dégg, ki nga xamante ni moo njëkk a nekk député noir di Blaise, li ko may mooy keroog bi Sëñ Tuubaa fekkee ko poste lu di ma fa la gis keroog kañu naan Beleesa, mu naan ko yaay Beleesa am Iblisa, mu naan ko maay Beleesa, ab duwaañ laa, danaa la dimbali sa jaamu waañ laa. Keroog Beleesa rootal na Sëñ Bamba ay xandi ànd ak maseen waa gaal ga naan ba màndi, wutal na ko fay pilim yu ànd ak i lànkar boolee ki daa Mam Bamba guróom du sànkar la tax Beleesa war kàccee Ca ama bal sasin daa liggéey Sëñ Bamba ca ama jëy sasin. Daa gis ni yére Sëñ Tuubaa yi ndeysaan xaw naa jàpp tilim, amul ku koy fóotal, te Sëñ Tuubaa mbubb mu yees rek lay sol. Mu jël yére ni ko jox ma ko ma yeesalal la ko, dem wut ak daagu bari ñëw jox ko Sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa fàggul ko ca premier député noir ci armée française mooy Blaise. Turu daayira bi nag doy na ngir képp ku am ku dégg turu daayira bi, ndax xam nga lan mooy turu daayira bi? Xidmatul Xadim. Sëñ Tuubaa moo ni ca Matlabul Fawzayni: wa kullu man xaddamani, képp ku ma liggéeyal, aw zaara wala nga siyaare ma, fan na jihi, Yàlla na nga ko musal, wax fir loxo aw zaara, te jéggal ko ay bàkkaar. Waaye biir liggéeyal gi am na lu ko jiitu, mooy bëgg Sëñ Tuubaa. Jëmmi bëgg gi, wa kullu man ahabbani la wax, aw maa laa ilayya, képp ku ma bëgg mbaa nga jéng jëm ci man, Yàlla kooku naa am ak njub waaye na am xaalis. Bis bi tey bari waa na murit boo xam ni day toog ci jotaay naan ndeysaan moom de yaakaar naa ne match ba ma ngay tàmbali mbaa làmb ja du jom. Sëñ Tuubaa nit ànd naag mbërub làmb ñëw ba ci moom ni ko Mbàkke kii sama xarit la day bëre. Sëñ Tuubaa joxoñ ko armeel yi ci Sàmbe ci njaareem ni ko ana num def ak mbër mi ci daan ñi ñëpp. Sëñ Tuubaa ni ko duñ daj de, duñ daj de, duñ daj de. Bu nu amee jàmm Cheikh Ahmadou Bamba moo ñu ko may. Benn bayitu xaside bu ñu jàng ci gox bii, nit mun naa taa tawat ci dëkk bii, bu xëyee Yàlla wéral ko ngir jëmmi bay bi benn bayit gi. Kon daayira bi di Xidmatul Xadim, ndax dégg nañ jëmmi tur bi? Sëñ Tuubaa lim dikk ku koy liggéeyal ñemewul bor dafa am fay. Cheikh Ahmadou Bamba, inna allazina saaraxu li xidmati fallahumu diyaaru wastal jannati. Xanaa xamoo ñi liggéey Sëñ Tuubaa ëllëg ca digg aljana la ñuy dëkk. Ñi koy liggéeyal Xidmatul Xadim li ñuy wàccee. Sëñ Asan Mbàkke weer wi la ñàkkoon Seexul Xadim. Lislaam ñàkk jëmm joo xam ni keroog Njurbel jaxasoo na, ndax mag ñi xamuñu ko du Sëñ Tuubaa. 20 fan Sëñ Tuubaa bisub gaaw la génn, wóolu sëñ Malick Ndiaye ne ko Malick Ndiaye damaa bëgg nga dem ci fere yi ni leen na fi ñëpp julli see tàkkusaan. Sëñ Malick Ndiaye yéene ni ku baax nee na na fi ñëpp julli see tàkkusaan suba. Sëñ Tuubaa dalal leen daan ni maa ngi leen di digal ngeen góorgóorlu ci ak njub te fonk jaamu Yàlla te sax ci li Yàlla digle te mooy tay tereem. Gaaw googu wax na ni mooy gaaw gi Sëñ Tuubaa mujjee génn ci kër gu mag ci njaareem, waaye bisub altine lépp Sëñ Tuubaa bàyyi ko. Bi mu fi bàyyi ko nag jàmbaar ja Cheikh Modou Moustapha Mbacké ca ndëgër laayam ak jàmbaaram xam na ni kii moo mën a wuutu Sëriñ Tuubaa. Sëñ Maxtar si la bëgg nekk, sëñ Cheikh Fatak Diop, Mamadou Abdourahmane Atandaxiyu, ñooñ ñoo nekkoon ci mag ñi nga xamante ne ñoo jigoon Sëriñ Tuubaa. Sëñ Cheikh Fatak ko nee na danoo toog fekk joxoon na sëñ Modou Lo Dagana ndigal ni ko saa bu waxtu julli jotee na nga jiite mbooloo mi, na nga noddu, bu julli jotee te gisoo leen ma na ngeen julli. Nee na waxtu julli jot ñu gestu gi suñu Sëriñ Tuubaa, nee na ñu taxawal julli. Nee na sëñ Modou Moustapha ñëw, sëñ Maxtar si la bëgg nekk ni ko sa baay bu baax ba de mel na ni nag yëglu ko jot na, ndax ñaari bisa ngi yoo xamante ni dégguñu mu yëngu ci dara, te fu waxtu Musaa jot dégg nañ ko mu ñëw jiite ñu. Nee na keroog sëñ Modou Moustapha, sëñ Maxtar si la bëgg nekk, Cheikh Fat Tàkko Diop, ñoom ñett ñoo ànd ci kees gi nga xamante ni fi la sëñ Touba yéegee dëkkoog boromam. Nee na keroog bi ñëwee ñu ngi fekk sëñ Touba mu tëddin tëddin woo xam ni nit ku nu waajal ba noppi na muy mel, mu waajal boppam jël xasida ga nga xamante ni moom sëñ Touba ca la wax ni du ma faatu, kafaaniyal baax yi ma maata sarmada wa bi baqaaye suru ahmada, teg ko ci dënnam.
Nekkul ku fi jug de sëñ Touba. Sëñ Muntaxa nee na bu yàggul dara moo fekk fi Poroxaan ma jox ko loxo. Sëñ Modou Moustapha ni ko asalaamualeykum yaa xaadimu rasulillahi, sëñ bu wuyul. Mu jël noppamee teg ca dënn ba, dënn bay riir. Mu xam ni nag sëñ bi yëg na dëkkaal na borom moom. Waaye kàddu yam wax keroog ak a mën a muñ, ak am jom, ak ay jàmbaar. Keroog bi ñu koy yóbbu Touba, otop aliyetin jëlee naa ci bàyyi mbay ngiraan, mu ne otop aliyetin moo ko yóbbu. Am na ñu naan nag oto sëñ Balla Coro, marque oto ba marque dolaay la. Ku ñuy wax du siis moo nekkoon chauffeur ba, waaye jëmmi du siis may chauffeur ba dañ koo naxasal ni ko yow kat ay bagage nga yóbbu Touba, ndax ñi ma wuñoo wax murit yi ni jëmmi sëñ Touba gi nekkatu fi. Du siis moo nekkoon chauffeur ba. Keroog sëñ Modou Moustapha demut, sëñ Basiiru moo dem, sëñ Cheikh Fatak Diop, Mamadou Abdourahmane Atandaxiyu, sëñ Makhtar si la bëkk nekk Cheikh Mouhamadoul Basir, ñii ñoo nekkoon ci oto ba. Jamono yi téléphone yombul, ñu ñëw ba Touba, am ku taal otoom dem jëli maam Cerno Daaru Muxti, ñi wooyu sëñ Fallou mu jóge Ndindi, sëñ Daam Abdourahmane Lo ñu jëli ko mu jóge Ndaam, Alaaji Mbàkke Buso moo ko taxaw keroog. Waaye fi ñu koy taxawoon ndeysaan ba def ko ci kër dëggam nga, ku ñuy wax sëñ Mahmoud Fall moo njëkk a gas kër ga, ñu jël jëmmi ku tedd ka dugal ca biir. Bu yàggul dara keroog bi fi sëñ Cheikh Mbacke moom Serigne Saliou bàyyi ko ku teew fii ci Touba, bi oto bi dugg si ci jumaa ji, ñu fay lamp yi, taal signal danger yi, jàmbaari Serigne Saliou ji nga xamante ni lim ko liggéeyal ci alxuraan kenn dabu ko ci laa wax. Sëñ Cheikh lim def ci néegu yàlla ci ay jumaa nit du ko ci dab. Waaye nag bàyyam sëñ Saliou moo ni woon jox leen ma ndaw ñi ma def ci ñoom li sëñ Touba defoon ci mag ñi. Ndaw ñi bëgg gi ñu bëgg sëñ Touba, di dund xasida, di kennal Cheikh Ahmadou Bamba, Serigne Touba Cheikh Saliou. Amuñu ku dul Serigne Saliou. Ëllëg yomal xiyaam la ni bu ñëpp teewee sallaaw man Saliou sañee saa ram ñu xasadun laa ilaha illallah Serigne Saliou. Sëñ Xaadim, liggéey bi ngeen nekk liggéey Serigne Saliou la. Góor a gay neen damaa ñëw ci daara ji fekk ndongo lu tawat lool, nee na ma indil ko Serigne Saliou. Mu ne ma góor a xanaa yaram bi xaw naa sutante de. Mu ne Mbàkke man daa am ndongo loo xamante ne dama ko fekk ci daara ji mu xaw a tawat, man naa la koy indil. Mu ne ma góor a dama nga defar kafe gi. Nee na ma dem defar kafe gi ñëw fekk Serigne Saliou wàccal na boppam joowaan gi, jël tuut tànk bi teg ko ci dënnam di tuuri xéewal moom Serigne Saliou. Mu ne ma góor a sàllaaw tuut tànk bi li ma wax dong moo tax may tuuri xéewal. Nee na ma Sëñ Saliou tawat gi de li muy metti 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 sàllaaw yëgatuma ko, ndax mag sax attanu ko waxuma la ak ndaw. Waaye ñun sëñ Saliou yaa ñu gën a sun ndey, yaa ñu gën a sun baay. Ne looloo tax may tuuri xéewal. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Ñu ngi siyaar baax sëñ Xaadim, di leen sant ci bis bi, jërëjëf. Ñaan yàlla mu gën a dolli ci gox bi jàmm. Suñu bàyyi daaw de ñu ngi koy ziar baax, di ko ñaanal yàlla defal ko jàmm te guddalaw fanam lool, barke Cheikhul Khadim, te bàyyi ko ci kanam njaboot gépp. Di ziar baax borom sono yi, di ko ñaanal yàlla yokk rajo yi, barke alxuraanu karim. Ab murit moom buy animé lu murit day daal di feeñ. Kon nii ngeen ànd ak ñun bëgg nañ ci lool. Waaye nag site bi itam na ci ñëpp abonné ndeysaan te doolee leen, ndax xam ne site boo xamante ne wax dëgg yàlla day jug ngir doole lislaam, ñëpp dañ cee war a abonné, tàppe di leen jàppale. Soxna Ndeye Mbaye mi jiite mbokk soxna yi suñu yaaram kebe, bu ñu leen joxee nuyooyu rek ndeysaan mu jotale ñëpp képp ku fi teew. Ñu ngi tubaat baax sëñ Xaadim Caam, mel ni sëñ Asan lépp lu ki dënk rek moom bu ñëwee xam naa dana ko mottali, ndax suñu sëriñ la, waaye nag ab ko waxtaankat la. Bu yàggul dara Daaru Muxti ndeysaan lañ ko invité, mu def fa waxtaan wu am solo. Bu yàggul dara dalal naa ko ci télé ba, moom ak sëñ Ilimaan Mbàkke, keroog waxtaan wu am solo ndeysaan moom itam la fa def. Sëñ Baara ñu ngi lay ziar, sëñ Xaadim Sàll ak mbooleem murit yi fi teew, sëñ Ousseynou Fam bàyyiwul kenn rek, kur lim da nga dul matal. Waaye képp koo xam ne sa xol bi sëñ Tuubaa mu ngi ci rek, sëñ Mbay Gay mii nga xamante ni léegi avant ñuy tàmbali la ma jox addiye gu bari, addiye sëñ Tuubaa, ni ma laataa ngaa tàmbali laa lay jox addiye. Kon ñu ngi koy ñaanal yàlla yokk xéewali gox bi, yàlla dolli fi jàmm. Sëñ Njaga Seen géwélu Xaadim, bisam bi mu mel ni ñëw na ko ñëpp waaj moom itam, barke Cheikhul Xaadim. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.